Jëf mbokki internet yi, tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine. Yëg nañ li nga xamante ni moo fi xew, muy audio boo xamante ni dañuy Eumeu Sène moo ko wax. Tey ñu jàkkaarloog ñoo xamante ni tey ay monument lañ fii ci biir Pikine, grand Samba Sarr Dia, mu doon koo xamante ni grand la boo xamante ni heure bu Pikine taxawee da ciy taxaw, am ci ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu exceptionnel la. Mu doon jàmbar, mu doon koo xamante ni aussi taxawaayam ci Pikine dafa am solo. Mu feggoog ki nga xamante ni mooy Max Création, moom it aussi di doomu ginnaaw raay, di doomu Pikine, nekk jàmbar, nekk aussi xale aussi. Grand Samba, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar frère, di leen bëggee yéen ñëpp.
Waaw. Yëkkatal micro bi tuuti, grand Samba.
Ma ne ñu
Grand Samba, dañu gis benn audio boo xamante ne nee nañ Eumeu Sène moo ko wax jëmale ko ci Pikine. Est-ce que Eumeu Sène waroon na wax lu ni mel?
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar d'abord, ku si nekk di leen nuyu sa tur, di nuyu magu Pikine yëpp ak goney Pikine yi, di leen wax ni yaakaar naa ne li nga may laaj noonu, boo ma ko laajee sawar naa si tontu. Man pour man loolu jarul débat quoi, parce que jarul réel. Diggante Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, yaakaar naa ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga wax ji mooy lan? Ñun nañu bàyyi suñu Pikine. Ñun Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dama ne la bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais bu jeexee jeex na. Waaw, dama ne Eumeu Sène lu mu wax dara nekku si. Waaw.
Lan moo tax dara nekku ci?
Dara nekku
Eumeu Sène war na wax ni Ama Baldé entraîné contactul, waru woon a contact ak Pokola ak ki nga xamante ni mooy Jacob, boo yooyu nga xamante ni boo leen laalee rek ñu daanu. Est-ce que Eumeu Sène war na wax loolu?
Non, franchement parler, man loolu noonu ngay wax nii maa ngi koy doog a dégg. Man ci li ma jot a dégg laa lay wax, mais dama ne la Ama bu contact ak Jacob, bu contactul ak Jacob, bu contact ak Eumeu Sène, bu contactul ak Eumeu Sène, ñun loolu am na ñu si war a wax. Ñun luñ si war a wax mooy ñun dañoo war a rafetal mu rafet. Ñun ñoo bokk ndey ak baay biir Pikine. Nañ ñu bàyyi ak suñu Pikine ngir Yàlla at yonent bi. Ñu bokk ndey, bokk baay, jàppante. Pikine amuñu benn problème, ñu ngi si jàmm. Kii bëri nag mooy daanu, bu daanoo di nga dégg lu ne. Ama jàmbaar la tigi, ñoo ko yar ba mu màgg. Dégg nga, juddu ci kër goo xamante ni këru ndaanaan la. Kon tey bu Yàlla dogalee mu bëre daanu daanuwaat, xëy na ni loolu Yàllaa ko tudd. Lu war a am kenn mun si dara. Mais nañ bàyyi di ŋaañi suñu grand frère bi nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène deful dara.
Mais Eumeu Sène dafa mel ni moom amul ndey Pikine wala amul fi bàyyi, ku jóg ku daanu jël ko tuumal ko ni moo la daan.
Eumeu Sène, ma ne la am na fi ndey, am na fi bàyyi. Eumeu Sène fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi. Isien fi du ñu nag moom, ñu nag rakkam la woon Xaadim Ngom. Dégg nga wax ji? Dama ne la Eumeu Sène borom baax la. Gars yi lan la ñuy bañ? Oto bu jiitu la ñuy bañ, oto bu jiitu rek la ñuy corné. Nañ bàyyi jàmbur, doomu jàmbur la. Pikine ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Isien fi ñeneen ñi nag bu ñu bëggee am loo xamante ne dañ ko bëgg a ŋàññi ngir jéem a jaxase Pikine, gars yi dofuñu. Fii ay nit a fi dëkk, ay responsable, ay noble ñoo fi dëkk. Barke alxuraanu karimu, ñu am dañuy dee si ngor, ñu ñàkk dañuy dee si ngor. Kon nañu gars yi bañ a di naan dañuy jéem a jaxase. Bu ñu waxee tamit ni Eumeu Sène moo wax lii ay rëg-rëg wala moo wax Ama lii, Ama ak Eumeu Sène fa ñuy toog ñun duñ ko fekkee.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji? Kon lépp luñ ciy wax nañ ci wax wax bu rafet.
Dëgg la.
Man daal maa ngi ñaan képp ki nga xamante ne doomu Pikine la, buñ la dugal ci lenn loo xamante ne war nga ci mën a dugg.
Jërëjëf.
Point final.
Jërëjëf Max Création, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar bu
Yow sa taxawaay ci biir Pikine taxawaay bu am solo la, mais tey ba nga déggee audio yi ni Eumeu Sène moo ko wax, est-ce que Eumeu Sène war naa wax lu ni mel?
Waaw, audio yi ba léegi nii sax comme ni rumeur laa koy dégg rek ci gars yi nii, mais seeraanagu ma ko quoi. Waaw, mais li may wax ci diggante Eumeu Sène ak Ama Baldé mooy bu leen kenn jaxase quoi. Waaw, man loolu laa gis, kenn waru leen a jaxase. Waaw, parce que ñoom ñaar ñoo bokk ndey bokk baay, ñun ay supporters lan, comprendre na? Waaw, ay amateur lan tamit aussi. Ñun làmb lañ bëgg, ca moom la ñuy gëm, moom la ñuy topp bi ñu juddoo ba léegi làmb lañ xam, comprendre na? Waaw, ñun nag liñ daan gis Pikine, man loolu laa bëgg ñu gisaat ko Pikine.
Muy lan?
Waaw, muy àndandoo comme 100% bi ñu defoon ci contre Sokh bi muy waaj a bëreeg Franc. Xam nga Eumeu Sène dafa jublu ci combat, comprendre na? Combat bu rëy, combat boo xamante ni vraiment waa ji dugg na fi, duggaat fi, duggaat fi, am lu mu fi def. Kon nag luy yéene waa Pikine yëpp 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 mooy dana war a àndandoo nekk ci ginnaaw Eumeu Sène, dooleel ko, xam nga, mu arrêté ko. Waaw, sinon du baax parce que tamit Pikine day dem
Mais est-ce que bu daanee tey Eumeu Sène, Pikine du tas?
Non, Pikine waxuma la tas Waxuma la tas sax, mais day dem fa day jeex quoi.
parce que Pikine rek.
Pikine day dem ba yow la fi nekkoon dafiy jógee.
Ah, maanaam kon làmb comme lu dal Fass day dal Pikine ci
Jeex na, xam nga làmb Pikine la nekkoon. Waaw, mais instant yi dafay commencé di bëgg di jógee ndax détails yi ñuy dugal quoi. Waaw, détails yi ñuy dugal yi la ñu bàyyi. Mbër dañ ko daan gis, xam nga, nga am combat, fan si yëpp toog, ñëpp daje, ngeen di contact samp.
Mbër danaan samp écurie di contact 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 bu guddi. Da ngay daanu sax, nit ñu yëkkati wàll ba nga taxaw, keneen dawaat song la. Ñun loolu lañ xamoon ci mbëru Pikine yi. Bu ko defee buñ demee ci géew ba, xam nga lu ñu wuti ji day yomb foofu. Waaw, mais quant à ay audio yi, ay Eumeu Sène li mu wax ci ay Reug Reug, ay Ama Baldé, yooyu yëpp, Eumeu Sène li ma dégg, li ma expliqué ni moom la wax. Vraiment loolu gisuma ci lu garaaw quoi. Waaw, parce que loolu tamit Eumeu Sène bu ko waxee da ko war a wax, ndax magu Ama Baldé la. Waaw, ba pare Ama tamit nan nangu ni Eumeu Sène magam la. Ñoom gëm naa ni sax ñoom kenn mënu leen a jaxase wala mu leen di wax loo xamante ni mooy loolu.
Jërëjëf.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñoo bokk Pikine, te Yàlla def na ni ñoom ñoo jiitu Pikine. Ama, Boy Niang, xam nga Eumeu Sène ñoo jiitu Pikine, booy yi war a ñëwaat seen ginnaaw, topp seen ginnaaw. Kon nag ñoom dañ ko war a rafetal quoi, mu rafet. Man loolu laa gëm. Waaw, man Pikine chaque jour damay bëgg affaire yi di rafet, parce que ñun làmb ñoo ko moom. Waaw, làmb ñoo ko moom quoi, te danoo war a téewaat làmb suñu loxo. Ni ñuy téewaat làmb suñu loxo nag, xam nga ay Eumeu Sène yi ñuy wax nii yëpp sax ñoo ngi fin carrière, ñoo ngi fin carrière quoi. Comprendre na, ñoom li leen dese bëreetul. Eumeu Sène bu bëree waatee ñetti combat presque day jeexal.
Jërëjëf.
Wala ñaari combat.
Jërëjëf.
Waaw.
Fan ngay tëjee? Jox Samba mu tëj.
Waaw, fi may tëjee daal mooy di woo waa Pikine yëpp ñu gën a comprendre Ama Baldé ci lim jógee, ñu xam ni lu war a am la, kenn mënu ci dara. Waaw, nan jéem a fexe jublu ci Eumeu Sène ak Boy Niang mi nga xam ñoo wax seen combat ñoo gën a jige si, comprendre na, ak Sokh ñi nga xam si ak ay ñoom Njaga Caam ak booy yëpp nañuy génn ñuy daje ci tefes gi. Ñun loolu lañ bëgg ci ñoom, nañuy daje ci tefes gi quoi.
Jërëjëf.
Waaw, nañuy daje ci tefes gi. Ñoom Sambala, xam nga Sambala tamit dafa wax wax ju moom marqué ci Pikine. Waaw, Pikine tamit nañ ko gën a jox bopp, ndax Sambala tamit produire la boo xam Pikine produire bu baax la.
Très bien.
Waaw, nan ko jox lim moom Pikine.
Jërëjëf.
Buy bëre waa Pikine yëpp génn, xam ne dafa bàyyi dëkk ñëw ci suñu dëkk bi di nu jëmmal quoi.
Jërëjëf.
Waaw.
Joxal grand Samba mu tëj. Samba, fooy tëjee, grand Samba?
Waaw, bon, buuba maa ngi nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu magu Pikine yëpp, di nuyu samay morom ba si ñi ma mag ak ñu ma magul, di nuyu mbër yëpp nag. Waaw, ku xam ni làmb xam nañ ni dafa metti.
Dëgg la.
Te di ñaaxaat tamit, di wax sunu raq ji nga xamante ne mooy Amadou Balde.
Jërëjëf.
Ñi ngi koy ñaax di ko wax mu gën a góorgóorlu, ndax làmb nii la.
Jërëjëf.
Waaw, kuy bëre mooy daanu, te moom xam na ko. Te jàmbaar la, barki Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Ni ma koy remercier noonu laay remercier Boy Niang, di remercier sunu grand frère Eumeu Sène, ñoom Eumeu Sok, di féliciter Sok mi nga xamante ne fan yee rek mi ngi doon takk soxna.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg ci diggante moom soxnaam, Yàlla mottali ko.
Yàlla Jërëjëf.
Nuyu waa Pikine yëpp.
Jërëjëf grand Samba, doon nañ bëgg ci moom.
Ayca, rafet na.
Di leen
Gisanteeg moom quoi, nga def ak moom émission tamit. Waaw, parce que vraiment dafa bokk ci làmb ji, dafa def loo xam Pikine.
Waaw, yow moom Max bu Bathie Seras nga. Jërëjëf.
Kenn defu ko Pikine.
Jërëjëf.
Te gaa yaa ngi koy bëgg a fàtte nag, du yoon.
Jërëjëf.
Nag ma dugalal lii nag.
Bathie Seras.
Bathie Seras nañ ko wutal combat bu baax mu bëre.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, Samba.
Bapp la jéeri, kooku sama nit la, sama turandoo la, sama nit la, te lu yàgg dëgg la.
Jërëjëf.
Gars yi nañ ko nemmeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Bathie Seras, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.